عن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokku jullit ñi, ginnaaw gu ñu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu fas yéene del siwaat ci jotaayu tafsir, mooy firi saar yi nga xamante ni mooy saar yu gàtt yi. Ñu ngi desoon ba tey ci saar woowee di surat Qul a'uudu bi rabbil falaq. Jëloon nañu ci jotaay ci mujj gi li Yàlla wax ca laaya ji mu wax: wa min charri naffaathaati fi l-uqad, moo ni sàkku muslu ci ay yu ñuy wal ëf ci pas-pas, muy njabarkat yi. Ginnaaw loolee nag mu teg ci moom Borom bi subhanahu wa taala: wa min charri xaasidin ida xasad, ak ci ayu ku iñaan saa su jógee bay feeñal ki ñaanam, saa su jógee bay feeñal ki ñaanam. Bii lay aaye nag, comme ni mu béree, dafa ëmb sàkku musluwaay ci ayu ak ki iñaan, ayu ku iñaan saa su jógee bay fesal di feeñal ki ñaan la. Lii nag di iñaan jukko gu bon la. Te Yàlla nag dafa mooñaale nit ñi, nit ñi ci seen cosaan ni leen Yàlla mooñee, bëgguñu ki jukkowoo boobee jukko di iñaan. Laay ji nag lan moo ko lëkkaleeg lii li jiitu, mooy laay yi ko jiitu? Leen lëkkale moo ni ci li jiitu Yàlla waxoon na min charri ma xalaq, ci ayu li mu bind. Loolu dafa ëmb bépp bindaafon bu Yàlla bind te mu am ak lor ku mën a jóge ci moom. Loolu dafay dugg ci laaya boobee comme niñ ko leerale woon. Da ko boyal mu ëmb mboolem mbindaafoon yi nga xamante ni dañoo am ak lor wala ak ay bu mën a jóge ci ñoom tabbi ci nit ki. Mu boyalee loole nag, ginnaaw gi mu tënk tudd ci yenn rek ci mbindaafoon yooyu yoo xamante ni dañoo am ay lor yu jóge, yu mën a jóge ci ñoom, ay yu mën a jóge ci moom ñoom. Yooyu nag mu seppi tudd leen ginnaaw gi mu boyalee. Li tax mu tudd leen mooy ni seeni ay, seeni lor léeg-léeg dafay nekk lu du bér, day nëbbu, dafay nëbbu. Léeg-léeg da lay dal sax, dina la dal ci anam goo xamante ni doo ko woon foog, doo ko foogee, doonoo ko woon foogee, doo ko woon yaakaar. Loolu taxoon arab yi di wax ni charrul ida almudaaji bi kaydik min haythu la tash'ur, mooy noon gi gën a bon ci noon, wala noonoo gi gën bon ci noonoo gi, mooy ki nga xamante ni mu ngi lay fexel, lay fexel te yow yëgoo ci dara, yow yëgoo ci dara. Fii nag dafa see tudde lii di iñaan. Li tax ndax nit ñi li ëpp li leen di yóbbee ba ñuy tàbbi bay dem di njabar, njabar ay nit, wala di def yeneen lu bon jëme ko ci ay nit, li ëpp li leen yóbbee loole mooy kiñaan. Loola tax ba mu tuddee sàkku musluwaay ci Yàlla musal la ci li di njabar, mu toftale ci sàkku musluwaay ci Yàlla mu musal la ci li di iñaan. Iñaan nag dafa bari façon. Bokk na ci façon iñaan yi mbébét bi ki iñaan di mbébét xewal gi Yàlla xewalee ak mbindaafoon wala ab xeet wala ab dëkk, xewal boobee daa di dañ, xewal googee daa di dañ. Looloo taxoon waykatu arab bi ne: daaraytu kulla annaasi illa li xaasidin mudaaratuhu azzat wa shaqa nawaaluha.
Mu ne jëm naa maslaha ak nit ñëpp ba mu des ki nga xamante ni dafa la ki ñaan. Mu ne maslaha ak moom yombul, mu yombul. Mu taftale ci mu ne wa kayfa yudaari almaru xaasida nicmatin ida kaana la yurdihi illa zawaluha. Mu teg ci mu ne nan ngay mën a maslaha nit ki, nan ngay mën a maslaha ki la iñaane sa xewal nga xamante ni moom lenn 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 munu sedd xolam lu doon ni xewal boobee daal di dañ toxu ci yow. Kooku nooy mën a maslaha ak moom, naxanteeg moom, loolu munta nekk. Boog iñaan léeg-léeg day nekk ci doomu aadama bi nga mébét xewal bi Yàlla jox ki nga iñaane, xewal boobee daal di toxu ba dootu ko am. Léeg-léeg day nekk sax iñaan mooy nit ki nga bañ xewal gi Yàlla xewale nit ki, même bu nekkee ni yow mbébétoo mu jógee, waaye Yàlla xewal gi nga ko xewalee rek métti na la sa xol, métti na la sa xol. Iñaan nag ki la iñaane ngir loolu dañ ci moom ba bëgg mu bëgg la, loolu jafe na. Looloo taxoon waykatu arab bi ne kullu al adawati qad turtaja imatatuha, kullu al adawati qad turja imatatuha illa adawata man aadaaka min xasadi. Mu ne bépp noonoo nit ki mën nga, wala boog mën nañu yaakaar ni noonoo googu daal di dañ, daal di dañ ba ak cofeel daal di ci judd, ba mu des ki la nooneew ndax ki ñaan jimu la ki ñaane moo tax mu noonoo la. Kooke moom yaakaar ni noonoom googee dina tuxu, loolu pexe amu ci. Boroom xam-xam yi nag wute nañu ci ki iñaan ki Yàlla diggal yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ci laaya ji mu muslu ci moom mooy kan. Boroom xam-xam yi wute nañu ci ku iñaan ki nga xamante ni Yàlla digal na yonant bi alayhi salaatu wasalaam ci laaya ji mu muslu ci ay ayam. Ñenn ci ñoom ne Yàlla mu ci nam yahuud yi, ndaxte nag yahuud yi ñoom dañoo iñaane jullit ñi iñaane gu taratar. Ay aaya yu bare bare ñëw na di beral ni yahuud yi dañoo iñaane jullit ñi. Ay xadiis yu bare bare ñëw na di beral ni yahuud yi dañoo iñaane jullit ñi xéewal gi leen Yàlla xéewale diine gi nga xamante ni mooy diine gi Yàlla gërëm, sant mboolem mbindaafoon yi ñu tënku ci bu ñu bëggee am texe àdduna ak alaxira. Ba tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon sax ci xadiis: inna al yahuda la yaxsuduunakum ala salaam wa taamin. Mu ne ca dëgg-dëgg yahuud yi dañ leen iñaane nuyoo gi ngeen di nuyoo, ndaxte saxaaba yi ko ñoom yarub lislaam la ñu yoroon, yonent bi moo leen yar sallallahu alayhi wa sallam. Saa suñ doon dajee rek ci Madina dañuy nuyoo, nuyoo gi daay takkarnaase, ndaxte nag dafa bokk ci lislaam gu baax nga nuyu ki nga xam ak ku nga xamul. Wuuteeg li xew tey jii jamono ji, boo rombee nit xamoo ko nga ne ko asalaamaaleykum, dafay xaw a jaaxle sax di la xoolaat. Ñenn ñi sax mën nañ jàpp ni dafa am loo bëgg ci ñoom, bëggoo dara ci ñoom lu dul rek jëfe njàngalem islaam. Yonent bi mu ne nag yahud yi ca dëgg-dëgg dañ leen iñaane nuyoo gi ngeen di nuyoo wa taamin ak amin gi ngeen di wax. Mooy ni saxaaba yi buñ doon julleeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jàkkam, ngeen di jiite bu jàngee fatiha ba yegg ca fa Yàlla di waxee wala dallin ne amin, ñoom dañuy wax amin. Buñ ne amin, Medina di riir ak amin googe. Loolu da doon metti yahudi. Loolu nag de dal doomu aadama yenn sax ñu nga xamante ni te ji dañuy askanewul islam, ku ñu déggee noddu ci jàkka ji da leen di merloo, nit ñi di julli dañuy mer, nit ñi ñu ngi ñuy tànkal. Ñooñu dañu war a xoolaat seen bopp. Jullit wi bu gisee mandarga lislaam yi di bér di jolli, dafa war a kontaan ci loole bég. Jullit dëgg dëgg dëgg, jullit tigi tigi mooy ki nga xamante ni dafay bëgg saa su ne njàngalem lislaam di feeñ ci doomu aadama yi, seeni jëf, seeni wax. Mbedd mi buñ ciy dox ñu xam mbedd mi mbeddu dëkkub lislaam la. Li fay nekk di mandargal lépp, dara du ci mandargal caaxaan ak fo ak yeneen diine.
Li fay mandargal lislaam lay nekk. Nit ñi seen wax it waxub lislaam lay nekk, seeni jëflante lislaam. Alquran gi di ber ci ñoom, sunna si yonent bi di ber ci ñoom. Yahud yi nag dañu doon iñaane jullit ñi boobee ba tey jii dañul. Wala looloo taxoon Yàlla wax: wala tajidanna ashadda annaas adawatan lilladina amanu alyahud walladina ashraku. Yàlla mu ne di nga fekk ñi gën a noonoo jullit ñi, ñi gëm, yahud yi ak bokkaalekat yi. Yahud yi ak bokkaalekat yi la gën a nuuru ci bokkaale, di jaamu leneen lu dul Yàlla. Da ngay fekk noono gu mata mat lay noona ñi nga xamante ni dañuy beral lii di tawxiid, lii di kennal Yàlla subhanahu wa taala. Munuñu leen bëgg, ndaxte ñii lu ñu xëy ñoom tabax ci lu bon, woo nit ñi ci jaamu keneen ku dul Yàlla, jël àqu Yàlla jox ko keneen ku dul Yàlla. Ñele di waa tawxiid yi, di ñi gëm wéetal seen borom, mabbal ko. Looloo tax nag munuñu leen bëgg. Kon boog am na ak mbooloo ci boroom xam-xam yi ne kii iñaan ki Yàlla digal yonant bi mu muslu ci ay ayam mooy yahud yi. Ñenn ci boroom xam-xam yi ne déedéet, ñu ngi ci namm Labid ibn al-Asam, Labid bi nga xamante ni yahud boobee njabaroon yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Waaye li gën a wér ci ay wax nag mooy li nga xamante ni kamfore gu mag googe di Abu Jaafar at-Tabari wax na ko ci tafsiram, mooy ni laaya ji daal ëmb na mbooleem ki nga xamante ni dafa iñaan, yamul ci yahudi, yamul ci Labid qaatalahu llah, waaye dafa ëmb mbooleem ku iñaan, ndaxte Yàlla nag tënku ko ci kenn ku iñaan, da ko boyal digal ñu muslu, ñaan muslu ci moom borom bi ci ayu ki iñaan. Li tax loolee nag, ndax ki iñaan saa su mënee dindi xewal gi Yàlla xewale ki mu iñaane da ciy nekk, moo xam ci ay dox yu muy dox la, ay jéego yu muy jéew dox pour dindi loole, moo xam ci ay pexe la, saa su ko mënee daal dina ko def. Loolu da tax nag Yàlla digal ñu ñu muslu ci ay ayam. Comme niñ ko waxee fii, ki iñaan ci aaya ji dafa ëmb képp koo xamante ni jàngoro googu ngi ci yow. Kon boog da ciy dugg jinne gi nga xamante ni dala iñaane, ndaxte nag jinne day iñaane léeg-léeg doomu aadama bi, waaye dafay ëmb tamit nit ki la iñaane. Kii di seytaane ak mbooloom ak njabootam gi dañoo iñaane jullit ñi, dañoo iñaane jullit ñi. Luñ leen iñaane? Seen ngëm gi ñu gëm, ngëm googee nga xamante ni xewal la gu leen Yàlla defal, loolee da leen métti, dañ leen métti. Moo tax guddeeg bëccëg nag dañuy dox ngir dindi boobee ngëm bi nekk ci biir xolu jullit ñi, daal di koy dindi, daal di koy sempi seen biir xol. Moo taxoon Yàlla artu doomu aadama yi ne leen: inna cheytaana lakum adu, ca dëgg-dëgg kii di seytaane ñeel na leen ak noon. Noon nag buñ koy wax mooy ki nga xamante ni li mu lay mbébétal mooy lu bon, koo koy sa noon. Yàlla mu ne: min charri xaasidin ida xasad. Ida xasad mooy saa su jógee bay fesal di feeñal keñaan ga, saa su de jógee bay fesal di feeñal kiñaan ga. Li tax mu wax loolee nag, ndax ki iñaan munul lor ki mu iñaane, le fekk mu ngi iñaan googe mu ngi nekk ci biir xol bi, fesalu ko, feeñalu ko. Waaye bu ko fesalee nag ci jëf wala ci wax, mooy lan? Bu demee ba nga xamante ni iñaan gi yóbbee na ko ba mu jël lor di ko teg ci ki mu iñaane, ci lan? Ci jéem a topp ay njuumteem, ci jéem a ut lu ko fakastal. Loolee boobaa nag mën na la lor, boobaa nag Da ngay soxla di dellu sa borom ngir mu musal la ci ayu kooke. Looloo taxoon boroom xam-xam bu mag boobee di Ibn al Qayyim leeraloon ni nit ki léeg-léeg mën na nekk ci ab jukkoom iñaan, waaye xel wi du dem, du daj ci ki mu iñaane, mooy ni mu ngi ci yeneen mbir ba du xalaat ki mu iñaane. Mu ne waaye saa su demee rek ba xel bi ne yar ci ki mu iñaane, imma ñu tuddal ko ci, ñu tudd turu kooku, wala mu dégg ko, wala mu gis ko, wala xel bi toog mu xalaat ci kookee rek ak xéwal gi ko Yàlla may, moo xam nag xéwal gu mu mënti doon, xéwalub diine la, xéwalub àdduna la. Mu ne saa su demee rek ba xel bi ne ci yar ci kookee mu iñaane, da ngay gis ni xol wi day commencé nag di tàq ak na safara, safara iñaan day jolli ci xol wi, mel ni ku yore ay fitt rek, fitt iñaan ngoom googee jëm, day mel ni rek da ko jël rek fitt ko ki mu iñaane. Looloo tax ngay fekk ki ñu iñaane léeg-léeg muy loru ci loolee. Moo tax moom mi ñu iñaane bu nekkee nag ci jamono joojo sàkkuwul musluwaay ci Yàlla borom bi, daal di dew nag ut lu koy kiir, mu Yàlla, ci Yàlla li koy kiir, daal di koy aar, mu daal di yore nag ay ñaan yi muy ñaan, ay ñaan tudd Yàlla ki ñaan yu muy ñaan yoo xamante ni mu ci alquran ak sunna yonent bi jàngale ko pour musluwu ci ayu kooke, daal di dellu nag ci Yàlla subhanahu wa taala, dellu gu mot sëkk, dellu gu koy dakkal loru wala ayu ki ko iñaane. Mu ne bu deful loolee rek, bu boobaa dina tàbbi ci loru kooke. Lu mu bëgg a wax foofe mooy ni ki ñu iñaane day soxla nag dellu ci borom bi subhanahu wa taala, làqu ci borom bi subhanahu wa taala, sàkku ci moom mu musal ko ci ki ko iñaane, waaye lamboo nag di tudd Yàlla, di ko ñaan, jël xolom bi wekk ko ci Yàlla subhanahu wa taala, jël xolom bi jubal ko ci borom bi subhanahu wa taala. Wax ji mu wax ida xasad, saa su feeñalee ki ñaanam nga, day leeral ni lorom ayu ki iñaan mu ngi tàbbi ci ki ñu iñaane jamono ji mu koy fesal. Fii nag mu am ay laaj. Bi ci jiitu mooy nii, bu ñu settantalee laaya ji, Yàlla tuddul mbir mi nga xamante ni lañ lay iñaane, dafa tudd rek muslu ci ayu ki iñaan, waaye lan la la iñaane loolu tudd ko. Am kenn ci boroom xam-xam yi di Atiya Muhammad Salim wax ci loolee wax ju xaw a yaatu. Ba doon tënk daal, dinañ ne Alquran al Karim di téere Yàlla wi leeral nañu, bàyyiloo ñu xel ni xéwal gu gën a mag bi tax bi ñu iñaane jullit ñi mooy xéwal gu gën a mag bu ñu iñaane jullit ñi, iñaane ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy diine lislaam, mooy xéwal gii di diine lislaam ak xéwal gii di solof bi Yàlla di solo yonent bi, muy waxyu mu ko jagleel moom, ak xéwal gi nga xamante ni mooy màng gi nga xamante ni jullit ñi dinañ koy jël saa su xare amee, mooy alal gi ñuy jël ci yéeféer yi. Yàlla mu ngi wax ci ñooñu téere ñi, ñooñu téere yi di yahud yeeg nasaraan yi, iñaan gi ñu iñaane jullit ñi seen diine ji di diine lislaam. Mu ne wadda kathiru min ahli alkitab law yaruddunakum min baadi imanikum kuffara xasadan min indi anfusihim min baadi ma tabayyana lahum alxaq. Yàlla borom bi mu ne ñu bari ci ñooñ téere, muy yahud yeeg nasaraan yi, Nee nañu siiw ñu delloo leen ci kéeféer. Nee nañu siiw ñu delloo leen ci kéeféer ginnaaw gi, ginnaaw seen ngëm, ginnaaw seen ngëm. Mu ne nag ngir kiñaan gu soso seen bakken, seen bakken, ginnaaw gi mu leen leeree dëgg gi. Moo tax boo xoolee ba yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam di woote ba tey jii, da ngay fekk ñooñu ay pexe yu bare bare la ñuy dox ngir yàqal jullit ñi seen diine, ngir dindi l'islam ci seen xol. Yàlla waxoon yonent bi: walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabia millatahum. Ne ko yahudi ak nasaraan yi du ñu la mës a gërëm le feek toppoo seen diine. Loolu tax jamono jooju ba tey ji ay pexe la ñuy lëral, ay pexe la ñuy tëral ngir yàqal jullit ñi seen diine. Wax ji nag bari na, wax ji bari na ci jamono ji. Képp koo xamante ni yaa ngi am màndarga diine di woote ci alquran ak sunna, beral ko, bañ koo nëbb, ndax bañ cee tiit dara, di ko jaamoo Yàlla, topp ci yonant bi. Ñu ngi pexe, ay pexe la ñuy tëral ngir nasaxal loole. Pexe yu bare bare, léeg-léeg day nekk ci ay tur yu ñu leen di tuddee, léeg-léeg day nekk ci ay melokaan yu ñu leen di melal, léeg-léeg day nekk ci ay pexe yoo xamante ni léeg-léeg yenn nit ñi sax duñ ci bàyyi xel. Waaye ñoom luñ ci namm mooy bu sottee jullit bi dootul yëbb ci moom, ci ay jukkoom, ci ay waxam, ci ay jëfam, ci ay jaamoom, l'islam bi nga xamante ni moom la Yàlla waxoon sibghatallah, mooy cuubub Yàlla. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, te ana kan moo gën a rafetal rafet cuub ka Yàlla subhanahu wa taala. Kon boog li ñuy tëral lépp, jubluwaay bi mooy leen, mooy ni jullit bi bañ a amati hawiya, mooy li tubaab bi tuddee identité, bañ a nekk këyit rek nii di dem, nekk këyit nii di dem, amutul identité, amul hawiya, ruuxul islam bi dootul nekk ci moom. Loolu benn la rek ci anamu iñaan gi ñu iñaane jullit ñi seen diine gi. Yàlla wax ci bokkaalekat yi iñaan gi ñu iñaane yonant bi alayhi salaatu wassalaam ci xewal gi ko Yàlla jox, mooy ni Yàlla moom lay solo li mu bëgg a wax, muy alquran beeg sunna, yónni Jibril muy ñëw di ko wax li Yàlla digal, muy woo nit ñi ci loolee. Loolee da leen metti ba Yàlla wax: am yaxsuduuna annaas ala ma ataahum allahu min fadli. Yàlla mu ne am dañuy iñaane nit ñi, mu namm ci yonant bi alayhi salaatu wassalaam ci li leen Yàlla jox ci ngëneelam, dañ koy iñaane. Moo tax wax ji day bëri tamit ci yonante bi ci boobee ba tey jii. Da ngay fekk ay nit yu bare jóg di ko jéem a gàkkal moom yonante bi alayhi salaatu wassalaam, te jomm na moom yonante bi mu gàkk yonante bi alayhi salaatu wassalaam, di wax ci moom, di wax ci ay soxnaam, di wax ci diineem, di wax ci deram, di ko yàqal wala di ko jéem a yàqal te mënuñu ko yàqal, di jéem a yàq deram, di ko melale ay melokaan yoo xamante ni sori na yooyu melokaan moom yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Loolee yépp iñaane ko. Te nag taarixu albashariya mooy taarixu nit ñi te tàmbale jee ba ja aduna di tukki, musuñu gis ku gën a baax yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, musuñu gis ku gën a mot yonant bi alayhi salaatu wassalaam. Duñu ko mos a gis, musul am te du mos a am. Da ngay fekk nit ñi bu ñuy jàngal nit ñi ci seeni daara yi ñuy ubbi wala boog école yeeg yooyo, di leen màggal ay nit, diw xalaat, boroom xalaat bii, xalaatkat bii, di leen màggal ñoo xamante ni dallu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën, ñoo xamante ni ña yonante bi yaroon di Aboubacar, Omar, Ousmane, ñoo leen gën 10,000 yoon. Bal li fi nekk sax jëm leen méngaleeg ñooñu, loolu sax yeyu yelloowul, loolu sax warul.
Ñu leen di màggal, bàyyi fi yonante bi. Ñu bare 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 ci doomu aadama yi te askan al islam xamuñu sax kañu man yonant bi. Boo demoon laaj leen diw ci yéeféer yooyo di taalif ak téere ki ay tëralin yoo xamante ni dafa wuteeg li yonant bi indi woon, mun nañ la wax fu mu juddoo, li mu doon lekk, li mu doon sol, fu mu deewee, li mu doon tukki, ñaata soxna la am, nan ay doomam. Yonant bi xamuñu ko, te mooy ki gën a màgg ci doomu aadama yi. Moom la Yàlla jox leer gi ne nay gi nga xamante ni mooy leeral nit ñi yoon wi. Képp ku ko fi bàyyi ci lëndëm ngay nekk. Moo xam nag noo mën na tudd daraja ju la mën a nit ñi mën a jox ci kaw suuf, yow boo ko fi bàyyee amoo benn daraja, benn tolluwaay ci borom bi subhanahu wa taala. Ama mànga gi nga xamante ni jullit ñi ñu ngi koy jël, muy alal gi ñuy jël saa su xare amee, ñoom ak yéeféer yi bu ñu jaamoo ba Yàlla jox leen ndam, am na màng gu ñuy jël ci ñoom. Yàlla mu ngi wax: sa yaqulu almuxallafuuna ida intalaqtum ila maganima li taaxuduha zaruna nattabi'kum yuriduna an yubaddilu kalaama Allah qul lan tattabi'una kadhalikum qala allahu min qabl wa sayaquluuna bal taxsudunana bal kaanu la yafqahuna illa qalila. Yàlla borom bi mu ne ña fuyu, mu namm ci ñu bokk ci ngiru kawkabu arab yi, muy al arab, dana mu ne danañuy wax saa suñu jëmee ca mànga ga, muy alal gi ñuy jël màngoo ko ci Xaybar, muy xare Xaybar. Mu ne danañu wax saa suñu jëmee ca mànga ga ngir jël ko, naan leen bàyyi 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 leen, bàyyi leen ñu topp leen. Yàlla mu ne yuriduuna an yubaddilu kalaam Allah, mu ne dañoo bëgg soppi waxu Yàlla, dañoo bëgg soppi waxi Yàlla. Qul lan tattabi'uuna, wax leen ni du ngeen ñu topp. Kadalika qaala allahu min qabl, ndax loolu la Yàlla wax ca njëlbeen. Fa sa yaquluuna bal taxsuduunana, mu ne danañu xalset wax, muy naafeq yooyu dinañu wax, boo leen waxee loole da ngeen ñu iñaane. Yàlla mu ne bal kaanu la yafqahuuna illa qalila, li am kay mooy lim gu ndaw ci ñoom, bokk ci ñoom ñoo xam, ñoo am déggin. Ñaareelu laaj wi mooy ni ki ñi iñaane lan la mën a jëfandikoo ngir aaru ci ki ñaan googee. Loolu nañ ci déglu boroom xam-xam bu mag boobee di Ibnul Qayyim. Nee na la saar wii de, saar wii di qul a'uudu bi rabbil falaq, dafa bokk ci garab yu gën a mag yoo xamante ni ki ñu iñaane mën na ko jëfandikoo. Mu ne ndaxte nag saar wi dafa ëmb wakkeerlu gi doomu aadama bi di wakkeerlu ci Yàlla, su kosniku ci moom, dellu ci moom, sàkku musluwaay ci moom ci ayu ki iñaan, ki ko iñaane xewal gi ko Yàlla xewal. Ndaxte nag Yàlla moom mooy musal nit ki, te Yàlla moom mooy ki nga xamante ni mooy boroom xewal yi, waaye Yàlla mooy kiy joxe xewal yi. Te doomu aadama bi nag bu jàngee saar wi muslu ci ayu ki iñaan, fay mel ni dafay wax ak borom bi ne ko: ey yow sama borom, yow mi nga xamante ni yaa ma xewali xewal gi, ndax di ma koy baaxee, maa ngi sàkku ci yow nga musal ma ci ayu ki bëgg foqarti boobee xewal, ki bëgg dindi boobee xewal ci man. Mu ne nag Yàlla moom doy na képp koo xamante ni wakkilu na ci moom, Yàlla dina la doy sëkk. Yàlla doy na képp koo xamante ni daw nga jëm ci moom. Yàlla moom mooy dalal képp koo xamante ni tiit nga, ragal nga ak mbir, Yàlla moo lay dalal ba nga dal. Yàlla moom mooy aar képp koo xamante ni sakku na ci moom, mu aar ko moom borom bi.
Te nag moo gën a màgg, gën a ci ki nga xamante ni mën na la ci parandoo yi. Yàlla moo gën a màgg ci parandoo yi, moo gën a màgg ci ñiy dimbale. Képp koo xamante ni Yàlla féete woo na la, képp koo xamante ni sàkku na ci Yàlla mu dimbali ko, daa di wakkirlu ci moom nag, sukkandiku ci moom, daa di bàyyi lépp, dencalu ci lépp, dellu ci borom bi, dellu ci borom bi ci léppam, kooku na xam ni Yàlla dina ko féetewoo, dina ko aar, sàmm ko ci li mu ragal. Képp koo xamante ni ragal nga Yàlla, moytu ay tereem, jëfe ay ndigalam, Yàlla dina la dalal, nga am dal gu mat sëkk ci lépp loo xamante ni ragal nga ko, lépp loo xamante ni yaa ngi koy daw, dina la may ak dal, te dina la xëccal lépp loo xamante ni yaa ngi koy wuutu ci lu baax. Kon boog loolu mooy garab gi faj képp ku ñu iñaane, dellu ci borom bi. Ñetteelu laaj wi le mooy ni bu ñu settantalee saar wi le, Yàlla da ko tëjee sàkku muslu ci borom bi ci mu musal la ci ayu ki iñaan. Li tax loole moo ni jukko jooju di kiñaan, jukko ju bon la. Loolee da lay won bon ci mu bon, yées gi mu yées. Da lay won foofee ni moo gën a bon ci jukko yi. Waaye tamit da lay bàyyiloo xel ni ay loram lor gu tar la, lor gu tar, bari nay lor te tar na ay lor. Lii moo doon firib laaya jooju, laaya ji mujje ci saar wi. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu déggloo ñu Alquran, may ñu jëfe ko, gëm ko, mu nekk moom Alquran li nga xamante ni ci la ñuy tabax suñu dund. Yàlla musal ñu ci pexeb seytaane ak pexeb bépp noon, musal ci mboolem jullit. Yàlla saxal lislaam ci suñuy xol, ba mu ñuy moom, jël suñuy bakken, fekk gërëm nañu, fekk ñu ngi nekkoon ci tawxiid. Mu leeral suñu dënn yi, leeral ko ci ak liimaan, muy ngëm ku wér peng, ak tawxiid ak pas-pas bu set wicc. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.